Tamit jël nañ ko jëmale kon ci ñi nga xam ne ñooy personnel bu CROUS ba. Ababacar Niang mooy suñu ndaw ci diwaanu Ndar Géej.
Feebar bi di coronavirus moo ko waral. Kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci universitaire, directeur CROUS bi nag ñëw nag fekk ci décision yi nga xam ne moo jóge ci chef de l'État, tax sax mu tëj nag campus social bi, waaye tamit jël ay mesures accompagnant pour ñi nga xam ne ñooy étudiants yi.
Mun a dal ñëpp, ñu jël mesures yi ci biir université bi, mooy que campus social mooy ñaar ñi nga xam ni mooy dëkkuwaayu étudiants yi, daan ko tëj ci àllarba bi gannaaw bu nu añee ba pare. Daanu tëj bépp commerce, boutique bu nekk ci biir université bi ci mardi bii bu 8 heures ci suba jotee. Daanu tamit gunge étudiants yi ci wàllum, en tout cas, koppar, ci wàllum jumtukaay pour mën a ñibbi ci seen dëkkuwaay yi, mais tamit jox leen li nga xam ni moom mooy ay kit yu leen di permettre ñu mun a protéger wu ci Covid 19 bi.
Personnel bi nga xam ne ñooy liggéey ci Centre régional des œuvres universitaires bi nekk fii ci Ndar, moom directeur bi fësal na ni nag service minimum la ñuy amal, waaye tamit politique sensibilisation daañ ko doxal ngir mën a yee nit ñi ci feebar boobu.
Yi nga xam ne ñoo nekk CROUS, parce que boo nee da ngay xeex feebar bi lu ni mel, da nga koy xeex ci wàllu étudiants yi, waaye tamit da nga koy xeex ci ña nga xam ne aussi ñoom ñooy liggéeyee fii nii. Moom moo tax daanu instauré benn service minimum yi nga xam ni travailleurs yi, liggéeykat yi daanu ñëw di liggéey, waaye du ñëpp.
Nekk ay décision yoo xam ni nag dañ ko adopté woon gannaaw ndaje yu bëri yu ñu amaloon ak acteurs yi ci biir université bi. Autorités yi di fësal sax ni nag jël nañu bépp disposition jëm ci mbirum kaaraange jëm ci étudiants yi nga xam ne nag ñoo fi dëkkul.
Ca quai de pêche bu Ndeppe.